Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di tatagal ñëpp, di baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju sax daa iman, di ko sàkku si yéen. Tey nag mbokk yi, li ñuy waxtaane mooy njëriñal bayre, ndax des fois dañ leen fi indil njëriñal bayre, waaye tey bayre bii ñu leen indil, bayre mënta am doole bëggan bi, wallahi alxazim, ndax ña ko yor ñu ngi ciy laaj xaalis bu bëree bari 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 pour defal leen te wallahi alxazim mu doon loo xam ne bayre bu yéeme la. Képp koo xam ne bëgg nga nit, nit ñi bëgg la, nit ñi jublu la, nit ñi fonk la, nit ñi sopp la, jëlal lii rek nga def ko, insha Allahu taala Yàlla dana la ko defal. Mu doon loo xam ne lu yéeme yéeme la, lu yéeme la. Waaw, ñu ngi ko liggéeyee ci suratu Yuusuf, aaya bu fu nekk, ndax ku ne xam ne ni Yuusufa bayre bu mu amoon ci biir nit ñi, nit ñi sopp ko, jublu ko. Bayre nag dara daa doon loo xam ne Yàlla mooy jël xolu jaam bi dugal ko so si mu am cofeel si yow, ba waxtu mu jàkkaarloo yow rek ma ngay yëg loo xam ne maari day taare. Mu doon aaya bi: falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah maa haazaa bashar inna haazaa illaa malakun karim. Ak beneen aaya bu màgg moom it da xam moom it bayra la, dox ci mboolem ñaari firnde bayra góor ak jigéen, muy zuyina linnaas hubbu sahawaati, ak boo xam ne rabbana innaka jaamihu naasi li yawmi laa rayba fii. Bi moom pour mbooloo la, Yàlla bëggal la nit ñi, nit ñi jublu la, sopp la, jubale la ak nit ñi. Mu doon loo xam ne lu am solo la, lu am doole la. Waaw, ku ko bëgg nag, boo ko mënee defal sa bopp nga defal ko, boo mënul lool rek woote ñun ci numéro 78 640 20, insha Allahu taala dañ leen si dimbale. Mbokk bi, ana lan ngay bind? Sootu Waaqia ngay bind. Waaqia nag riwaaya Warsh bi ngay jël, ndax beneen riwaaya bi 96 aaya la. Léegi nag riwaaya Warsh bi 99 la, maanaam téeméer bu manqué benn. Diggante aaya bu si nekk rek da ngay bind falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah maa haazaa bashar inna haazaa illaa malakun karim. Nga teg si aaya bi zuyina linnaas hubbu sahawaati mina nisaai wal banina wal qanaatir muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli musawwama wal anhaami wal hars zalika mataa hayaati dunya wallahu indahu husnul maab. Boole si rabbana innaka jaamiu naas li yawmi laa rayba fii inna Allaha laa yuxlifu mii'aad. Mbokk mi, diggante aaya suratu Waaqia bu nekk ñetti aaya yi ngay dugal, muy falammaa ra'aynahu ba aaya bi jeex, zuyina ba aaya bi jeex, rabbana innaka jaamiu ba aaya bi jeex. Nii ngay toppanteeg moom ba suratu Waaqia bi jeex. Comme ni ngeen ko gisee, li yëpp moom la. Mbind mi nag bari na, waaye dangay def yitte rek pour am ko, ndax képp ku la ëpp yitte rek moo la ëpp càkkutéef. Nit ñi ñu ngay rawante ci ay yitte, moo tax mbind mu am doole la. Boo gisee ndongo daara mën bind, jox ko 2000 wala 3000 mu bindal la ko, insha Allahu taala. Mbind mu am solo la. Boo noppee nga wut parfum kaafin kaaf, wut timin timin ak waswasoor, ut ndoxum taw ak tuuti sunguf or wala sunguf xaalis boo ci am rek nga boole ko moom, insha Allahu taala, def ko sangatu 11 jours. Mbokk mi, man maa la wax lii, maa la seddal ni cangat gi doo ko tàmbalee balaa 3 fante doo gis résultat, wallahi lazim, ndax cangat gu am doole la. Mu doon secret bu wér. Secret bi bayre gën a ko foor, beneen secret gën a ko foor jëm ci wàllu bayre. Lii man maa leen ko seedeel, mu doon loo xam ne amul benn werante, amul benn sikk.
Insha Allahu taala. Mbokk mi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne ngeen abonné te di partage vidéo yi, di leen dikkan, di leen ñëwaat ci yeneen njëriñ yu am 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 solo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.